من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di sant Yàlla bu baax, di ñaan Yàlla itam mu nangu liggéey yëpp rek te barkeel ko te defal na ci lu kaw njort te boole nu koog jaam ñëpp. Dafa am nag ay laaj yoo xam ni dafa mbokk taalibe yu ma ko yónnee yu nekk France ca xëy na dayre ya, wax ne ay tuut tànk ñoo ko fay laaj. Muy laaj yu xaw a bari, mat na 18, te léeg-léeg mu am sax laaj yoo xam ne ñetti laaj day nekk ci biiram. Laaj yu am solo la nag. Li ci xaw a ci rek mooy ñi koy laaj moom, bu fekkee ne laaj yi wér na ci ñoom te ay murid lañ boole ci ñoom, kon sori nañ murid gi daal, wala sori nañ xam lu bari ci murid gi. Yal na Yàlla boole gindi nag te defal nu tawfeex yi li ñu leen nu xam ko ci anam gëm gën a wére, anam gëm gën a rafete, anam gëm gën a jube. Kon dañ ko def benn par benn, laaj par benn rek. Ñoom niñ ko toftalee nag du ma ko toftalee noonu, damay am yu may jiital yoo xam ne bu leeree xëy na yee ciy topp dana gën a leer. Moo tax may jëkke laaj biñ laaj mooy lan mooy tasawuf. Tasawuf ab xaaj la ci diine ji boo xam ni mënu cee ñàkk, xaaj la ci biir diine ji joo xam ni boo xam ni mënu cee ñàkk. Bu ci amul diine, maanaam képp koo xam ne boolewoo ko ci, di nga am jafe-jafe yu bare bare bari, rawatina ci wàllu xol ak ci sa ruux, nga xam mooy xaaj bii defar xolub doomu aadama ak ruuxub doomu aadama gi ba mën a jëflanteeg suñu borom tabaraka wa taala. Alquranul karim nag tazkiya la koy tudde. Gis nañ si sunu maam Ibrahima alayhi salaam, moog doom ja Ibrahim, ba ñu liggéeyee liggéeyu Kaaba ga ba noppi ca, sunu maam Ibrahim dafa am ñaan gum ñaan, wax ne wa id yarfa, moom la suñu borom wax ne wa id yarfau Ibrahimu alqawaida min albayti wa Ismailu rabbana taqabbal minna innaka anta samiu alim rabbana waj'alna muslimayni laka wa min dhurriyatina ummatan muslimatan lak wa arina manasikana wa tub alayna innaka anta tawwabu rahim. Teg ca nag rabbana wab'ath fihim rasulan minhum yatlu alayhim ayatik wa yuallimuhum alkitaba walxikma wa yuzakkihim innaka anta alazizul hakim. Sunu maam Ibrahim ba mu liggéey liggéey boobu noppi, dafa ñaan suñu borom nangul ko, teg ca nag ñaan suñu borom mu saxal ko ci ak njullit, diine islam. Xam na nga xam ngeen ne diine islam moom naka jekk mooy diine yonente yépp. Ci lañ masoon di ne maanaam yonente bu ñëw, li ngay woote ci wàllu pas-pas mosula soppi ko moom ba adduna sosoo ba léegi. Léegi nag jamono yu mujj yi adduna gën a yaatu, dundin yi gën a soppiku, yeneen yu bare bari yees. Loolu moo tax yonente bu ñëw léeg-léeg mu yaatal, maanaam ci bànqaas yi, ci furoox yi, ci fiq, foofu la wuute gi am. Waaye pas-pas yi moom wuute wuñ ci ñoom, diine yi mosuñ cee wuute, ñoo bokk luñ doon woote. Moo tax diine yëpp jenn la, muy islam. Inna diina inda Allahi lislam. Sunu maam Ibrahima nag dafa ñaan suñu borom Yàlla saxal ko ci njullit te saxal ci ay sëtam ak njabootam. Ñaan Yàlla nag mu yabalal leen yonent boo xam ni da leen di gindi, teg leen ci yoonu njub, jàngal leen li nga xam ne moom la suñu borom bëgg ku ca jaar. Te loolu mooy yuallimuhumul kitaaba wal xikma wa yuzakkihim. Da leen di ginnaaw bu mu leen jàngalee Li wàcce ci sunu borom tabaaraka wa taala da leen di tazkiya itam, mooy day sellal seen ruux, defar seen xol. Ñaan googu sunu borom nangu na ko, te mooy bi muy yónni Seydina Muhammad alayhi salaam, alayhi salaatu wasalaam, dafa wax ne laqad manna allahu ala almuminina iz baata fihim rasula min anfusihim yatlu alayhim ayati wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba walxikma wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin. Ak li mu wax ne huwa alladi baata fi lummiyina rasula minhum yatlu alayhim ayati wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba walxikma. Sunu borom bi mu nangu ñaan gi, tazkiya boobu la jiital, doog caa teg nag njàngale mi, mooy sellal ruux. Loolu yi mooy tasawuf. Waaw, alquran kon, alquranul karim tazkiya la koy tudde. Sayyidina Muhammad itam ci sunna si yonente bi gis nañ ihsaan la ko doon tudde, te loolu mën nañ koo gisee ci xadis bi nga xam ne moom la borom xam-xam yi tudde ummu sunna, ndax xadis la boo xam ne ñëpp a ko nangu, te moo xadisu Seydina Omar ibn al-Khattab bi Buxaari ak Muslim ak ñeneen ñëpp ñu bari bokk nettali, wax ne Seydina Omar wax ne dañoo nekkoon fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, jékki-jékki am benn waay bu dugg si, solo yére yu weex tàll, kawar gi ñuul kukk, waaye lenn luy wane ne daa jóge ci tukki, daa jóge fu sori amu ci, ndax taqut moom. Xam ko jóge ko tukki di doog agsi moom faaw nga am ay taq-taq wala luy wane ne yow ci tukki nga nekk, waaye lenn luy jeexiti tukki nag nekkul ci moom. Nee na itam kenn ci ñun xamuñu ko, xamu ko. Bu ñëwee nag ba toog ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dafa ñëw rek jabal ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, jël ay woomam teg ko fi weti woomi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, jël ay loxoom teg ci luppam moom waajooju, daal ne ko yaa Muhammad axbirni anil islam, daal ne ko yow Sayyidina Muhammad leeral ma lan mooy islam. Yonente bi leeral ko lan mooy islam. Al islaamu an tashhada an laa ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah wa tuqima alsalata wa tuti zakata wa tasuuma ramadana wa taxujja albayta in istataata ilayhi sabilan. Buñ ko waxee loolu, waa ji ne ko sadaqta, mooy wax nga dëgg. Dane ko islam mooy nga seede baati seede yi nga xam ne mooy tàbbal ci biir islam, te mooy laa ilaha illa allah sayyiduna muhammadun rasulullah sallallahu taala alayhi wa sallam, teg ca di taxawal julli, di joxe asaka, tey woor weeru koor, aj màkk boo ko mënee nga def ko wenn yoon ci sa dund. Waa ji ne ko wax nga dëgg. Mu teg ci beneen laaj. Seydina Omar nee na moom day laaj ba noppi luñ ko wax mu ne wax nga dëgg, nee na loolu yéem nanu moom, jaaxal nanu. Waaye ginnaaw ba mu laajaat yonente bi anil iman, axbirni anil iman, yonente bi ne ko iman mooy nga gëm ne yàlla am na, gëm malayka yi, gëm téere yi, gëm yonente yi, gëm bis penc, gëm ab dogal, moo xam dogal bu neex la wala bu naqari. Nee na waa ji ne ko wax nga dëgg. Ne ko nag axbirni anil ixsaani. Nee na mu ne ko an taabuda allaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka. Mooy nga jaamu yàlla ba mel ne yaa ngi janloog moom, soo ko mënula gis it nga bàyyi xel ne mi ngi lay gis. Nee na mu teg ci laaj ko kañ la bis penc di taxaw, kañ la adduna bi jeex. Yonente bi ne ko kii laaj ki ñuy laaj tënewu ci ki koy laaj, daat koy xamal nag màndarga yi jeexug adduna. Waaye foofu li ñu fi yitteel mooy ci mujjug xadis bi yonente bi dafa wax ne, dafa wax Seydina Omar ne ko ndax xam nga ki doon laaj ku mu doon? Seydina Omar ne ko xaw ma ko de, yàlla de xanaa moo ko xam ak yonenteem. Nee na yonente bi ne ma fa innahu jibrilu ataakum yuallimukum diinakum, Jibril la moo ñëwoon di leen xamal seen diine, yuallimukum diinakum. Foofu nag la borom xam-xam yi sukkandiku ci ne kon diine ñetti xaaj yi rek la: imaan, islaam, ihsaan. Islaam bi njëkk a wax mooy wàlli jëf yi nga xam ne moom la cër yi jëf, moo xam julli laag, woor ak asaka ak mboolem yoo xam ne ay cër a koy jëf, ci islaam lay tàbbi, ak mboolem jëflante yi itam ci diggante nit ñi, moo xam jaay ak jënd ak takk soxna ak miraas ak yooyu yëpp, Mboolem jëflante yi ak jëf yi, jëfi cër yi, yooyu yëpp moom wàllu googu yi moom la ñuy tudde islaam. Xam-xam bi koy jàngale nag moom la ñuy wax fiq. Boroom xam-xam yi nga xam ne nag ñoo koy jàngale ñu leen di tudde al fuqahaa, fuqahaa. Kon boobu mooy xaaj bu njëkk bi. Xaaju ñaareel bi nga xam ne moom moo nekk ci xadis bi, xaaju ñaareelu diine ji, mooy wàllu pas-pas, al iman, te mooy mboolem lu aju ci wàllu pas-pas yi xol yi rek, moo xam gëm Yàlla ci boppam ak mboolem la ca aju ci yi firndeel amuk suñu borom geeg, ak itam mboolem melooy suñu borom yeeg turi suñu borom yeeg xam-xamu tawxiid ak ba ni ñuy gëmee malayka yi, ni ñuy gëmee téere yi, ni ñuy gëmee yonente yi, ni ñuy gëmee bis penc akub dogal ak xeet yooyu yëpp, fànn gi koy jàngale mooy imaan. Xam-xam ba nga xam ne moo koy jàngale nag moom la ñuy wax tawxiid. Borom xam-xam yi nga xam ne ñoo koy jàngale ñoom la ñuy wax ulamaawu tawxiid. Tawxiid fiq bee ma njëkk a wax moom ay ngir la, ñeenti ngir yi ñu xam ngiri fiq lañ, te mooy imaan, mooy Abu Xanifata, ngirum Abu Xanifata Nu'man, ñu leen wax alxanafiya, ak ngirum imaamu Shafii, ñu leen wax Shafii, ak ngirum al imaamu Malik Ibnu Anas, muy Malikiya, ak ngirum Ahmad Ibnu Hanbal, te mooy Xanaabila yi. Noonu it ci la moom la pas-pas bii ni wàllu ngëm it noonu la amee loo xam ne mën nañ ko tudde al madahibu tawxidiya, donte pas-pas moom laajut ay mazhab, ñenn rek ñoo ci nekk la wér dëgg-dëgg, te mooy ahlu sunna wal jamaa. Te ñooñu itam buñ ko waxee ñu ngi ci jublu askan bi, maanaam pas-pas bi ñuy askan Abul Xasan al Ashari yi nga xam ne Sëñ Tuubaa mboolem lim bind ci téere yi ci pas-pas boobu la ko bind. Ñeneen ñi ci des nag dinaa ci ñëw ci lu gën a yaatu ci yeneen tontu yi. Ñeneen ñi ci des nag ñoom ay ngir lañ, waaye dañoo am ay njuumte ak ay lënt-lënt ak ay sikk ak ay mbir yoo xam ne ay bidaa lañ leen la yoo xam ne dafa tàbbi seen biir. Waaw, moom mooy ñeneen lu mel ne mu'tazila ak qadariya ak murjia ak xasawiya, ngoog xeeti salafi yi ak yu demee noonu. Kon loolu mooy wàllu ñaareelu xaaju diine ji. Ñetteelu xaaj bi nag mooy al ihsaan, te mooy wàllu ruux gi ak wàllu xol ci biir diine ji. Nit ki jëflante bi muy jëflanteeg sunu borom, naka lay setale biiram ba mën a yelloonteeg leerug sunu borom tabbi ci xolam, naka lay jaamoo, naka lay bàyyee xel sunu borom ba àgg ci mel ni day janloog moom ni ko xadis bi waxee, naka ngay def fexe ba waxtu wu ne sa xel di dem ci ne Yàlla moom mi ngi lay gis ci li ngay def lépp, mi ngi ci teg bët. Muraqaba ak mushahada yooyu nag ab xam-xam la moom it boo xam ne ihsaan mooy maanaam fànn googu yi moom la ñuy tudde ihsaan. Xam-xam bi koy jàngale nag moom la ñuy tuddee tasawuf. Borom xam-xam yi nga xam ne ñoo koy jàngale ñoom la ñuy tuddee as-suufiya. Dox boobu yi nag nga xam ne doxub xol la, nit ki di ko dox ci di ngir mën a seetal biiram, ngir mën a gën a xam sunu borom ak ngir mën a gën a jaamu sunu borom ci anam gam ko bëggee. Dafa am yu muy jur, ay axwaal, li ñuy wax xaal, ay axwaal ak ay azwaaq wujdaaniya ak ay maqaamaat yoo xam ne dañ cey jaar, ak ay xam-xam yoo xam ne dañ cey dikkal. Loolu nag bu àndee yooyu yëpp moom la ñu tuddee wàllu tasawuf. Kon ab xam-xam la boo xam ni ci biir lislaam la ne. Ci lislaam dafa am ñaari xam-xam yoo xam dañ koy teqale, xam-xamu zahir ak xam-xamu baatin. Ñeneen ñi di ko tudde xam-xamu diyaana, ñeneen ñi ak qadaa, ñeneen ñi di ko tudde alxaqiqa ak sharia. Yëpp yëpp ay tur la yoo xam ne ñaari mbir yooyu rek lañ jublu. Moom la sëñ bi doon misaal ci Masalikul Jinaan, wax ne al ilmu inda al ulamaai yanqasim li zahirin wa batinin sirran kutim, zahiruhu al muslixu lil amali wal batinu al muslixu lil axwaali, fa awwalun bismi tafaquhin du'i wa thani anhum bi tasawufin wu'i, summa taqdimu alfata alfiqha ala tasawufin wujubuhu qad injala, fa man ila ixlaali lawalin intama halaka fi dunya bi xukmi alulama, wa man yakun bithaani daa ixlaali yahlik gadan bi xukmi zil jalaali, fa waajibun ala alibaadi turra jamcuhuma likay yanaalu al ajra. Mooy dafa wax ne borom xam-xam yi Dëppoo nañ ci ne xam-xam ñaari xaaji xam-xam moo am: xam-xam mu zahir ak xam-xam mu baatin. Xam-xam mu zahir lan liñ ci jublu mooy mboolem xam-xam yi nga xam ne mboolem xam-xam yi nga xam ne mooy jagal jëfi kaw yi, jëfi kaw yi, mboolem xam-xam yi koy jagal rek moom lañ tudde xam-xamu zahir. Jëfi biir yi nag, te mooy sa xol ak ya cay toq, loolu xam-xam ba koy jagal moom lañ tudde xam-xamu baatin, te mooy xam-xamu tasawuf. Moom wax ne fa awwalun bismi tafaquhin du'i. Xam-xam bu njëkk bi nga xam ne mooy xam-xamu zahir moom lañ wax ilmul fiqhi. Xam-xam bi nga xam ne mooy xam-xamu baatin boobu nga xam ne mooy jagal mboolem jëfi xol yi ak jëfi biir yi, loolu lañ tudde xam-xamu tasawuf, ilmu tasawuf. Sëñ Tuubaa nag wax ne nit ki buy jàng na njëkk jàng fiq, doog caa teg jàng tasawuf. Fiq boobu boo ko neenalee moom da nga am jafe-jafe, ndax borom xam-xam yi danañ la faat te ci diine lañ koy teg. Ñaareel bi nag boo ko neenalee muy xam-xamu tasawuf, boo ko neenalee yittewoo ko, da nga am jafe-jafe ëllëg, ndax sa xol day taq te ay sikk yu rëy ak ay bokkaale yu rëy mën na cee ne te doo ko yëg. Waaw, ndax dafa ñoom loolu ñuy ay sew sew yu bari dafa am ci li ñuy wax. Kon ñaari xam-xam yooyu mu am. Ci misaal rek, naa ko misaal mu gàtt. Nit ki bu doon julli, sëgg beeg siggi beeg taxaw beeg jàng meeg sujjóot beeg yami jàng fii ak la muy jàng fële, loolu mooy wàllu zahir gi. Loolu sharia moo koy atte, xam-xamu zahir boobu moo koy atte, wala xukmu qada. Waaye biir gi nag, maanaam xolam, ndax mi ngi teewlu suñ borom, ndax day ngistal, wala lii mu jëf ji muy jëf da koo naw, daa yëg boppam, wala boog lii muy def est-ce que gëm na ko, ndax gëm na Yàlla bu wér, ndax Yàllaa tax. Loolu wet googu moom la ñuy tudde xam-xam, mooy tasawuf. Loolu la tasawuf lijjanti ba nga xam ne li ngay def lépp, maanaam dalay tasawuf moom ki koy jëfandikoo dana mujj li muy def lépp Yàlla kese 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 mooy tax. Moo tax kon ñaari xam-xam yooyu benn mënu ci ñàkk: xam-xamu sharia wala xam-xamu fiq wala xam-xamu zahir boobu ñu waxoon, mooy lijjanti mbooleem jëf yu fës yi, ni ñuy laabeeg, ni ñuy julleeg, ni ñuy wooreeg, ni ñuy aje Makka, ni ñuy jihaadeeg, xuduud ak talaaq ak buyu ak jaay ak jënd ak faseeg, mbirum miraas ak mbirum fayantoo ci ku rey nit mbaa nga def dara. Yooyu yëpp xam-xam li ko lijjanti ba xam-xamu fiq. Xam-xamu tasawuf nag muy ilmul baatin wala ilmul xaqiqa, moom jëfi xol yi lay lijjanti, mooy xeeti maqaama yeeg xeeti axwaal yi, tolluwaayu xol yi. Maqaama buñ ko waxee mooy tolluwaayu xol bi. Ci misaal, ak dëggu, ak ngëm, ak yaqiin, ak sellal, ak xam Yàlla. Xam Yàlla ay étape la. Am na ñoo xam ne li ñu xam ci Yàlla lu néew a néew la, waaye am na ñoo xam ne lañ ca xam bari na lool. Te li nga xam ci Yàlla fi ne mooy définir ëllëg sa tolluwaay ëllëg yawmal xiyaam. Ak lu mel ne tawakkul ak bëgg Yàlla. Tawakkul mooy wakkiirlu suñu borom, ak bëgg Yàlla, ak gërëm suñu borom, ak tudd Yàlla, ak sant, ak dellu ci Yàlla, ak ragal Yàlla, ak ragal ak lu mel ne di ko bàyyi xel moom suñu borom, ak di xalaat ci suñu borom, ak yaakaar, ak muñ, ak doylu, ak si yëpp nga bàyyee ko suñu borom, ak jege suñu borom, ak namm Yàlla, ak léeg-léeg sa xol fees, ak jàq ngir Yàlla, ak rëccu, ak kersa, maanaam rus suñu borom, ak màggal suñu borom, ak suñu borom rëy ci sa xol. Yooyu yi ma wax ni lu ci ne fi ne ni nga ko déggee nii bokkut ak ñoom lañ ci jublu. Maanaam ñoom buñ la koy jàngal, dañ lay jàngal mooy lan, jàngal lan naka ngay def ba am ko, jikko yi yëpp. Waaw, léegi nag jikko yooyu nag mooy yu baax yi, waaye am na yeneen jikko yu ni mel yu bon, mel ne rëy, ngistal, naw jëf, woru, yëg sa bopp, ak nay, ak mer, gaaw a mer, ak maanaam topp sa bànneex, ak def ay mooy Yàlla yu bari. Maanaam mel am ñoo xam ne dañuy nuuru ci mooy Yàlla, nga xam ne day mel ne mënuñu koo génn, mënuñu caa génn. Am na ñoo xam ne mooy Yàlla da leen a soof, lu mel ne soxor ak wor ak yu demee noonu. Xeeti jikko yooyu mooy jikko yu bon yi itam, te ci xol lay ne. Yooyu itam tasawuf mooy jàngale naka la ñuy def ba mucc ci moom. Jikko yooyu fi ne moo gën a bon mooy Yàlla yu fës yi fi ne. Suñu Borom dafa wax ne wa daru zahir lismi wa baatinahu, mooy baatinul ismi. Baatinul ismi moo gën a doy waar Zaahirul ismi. Kon loolu mooy gàttalug tasawuf, ne ab xaaj la ci diine ji bu mënta ñàkk. Am na itam xam-xam bu koy jàngale, waaye ngir ñu am ci lu gën a leer, dama lay indil wax yi borom xam-xam bu mag bi ñuy wax Ibnu Xaldun ci muqaddimaam bi. Leeral na sufiyanke yi lan moo tax ñu tudde leen sufiyanke. Wax na ne ñoom seen yoon wii nii ca la rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon, ca la saxaaba yi itam nekkoon, ca la taabi'oon yi nekkoon, mboolem ñu dëggal te ñëw seen ginnaaw it ca lañ nekkoon, ñu tasawuf. Daal ne wa asluha al ukuufu ala al ibadati wal inqitaau ila Allahi taala wal iraadu an zuxrufi dunya wa zinatiha wa zuhdu fi ma yuqbilu alayhi aljumhuru min laddatin wa maalin wa jah wal infiraadu an alxalqi fi alxalwati lil ibada. Wa kaana dalika aaman fi alsaxaabati wa salaf, falamma fasha al iqbaalu ala addunya fi alqarni althani wa ma ba'dahu wa janaxa annaasu ila muxaalatati addunya, ixtassa almuqbiluuna ala alibadati bismi alsuufiyati walmutasawifa. Nee na tasawuf cosaan la du woon dara lu may dëddu xoy-xoy adduna yi ak bànneexi adduna yi nga xam ne moo gàllankoor nit ñi. Mboolem li nit ñi wuti woon, xam nga yonente bi ginnaaw bi mu fi jógee futuxaat yi tàmbali, dafa mujj ñu baree bari ci jullit ñi dëgmal adduna di wut alal ak daraja ak nguur. Ña nga xam ne nag ñoo fa ne woon ñukk alal ja ak daraja ja, topp la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon ñu nekk ca, te mooy dëddu adduna bañ ko dugal ci sa xol moom adduna, di wéet di jaamu Yàlla subhanahu wa taala. Nee na loola ña ca nekkoon ñooñee dañuy tudde as-suufiya ak al-mutasawifa. Kon loolu mooy li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nekkoon. Ginnaaw yonente bi nag adduna dafa dugg si, xeex yu bari, jafe-jafe yu bari, nguur gi itam xëccoo bi bari ci. Am na ñoo xam dañoo bàyyi lépp delluwaat ci li yonente ba nekkoon, ñooñu mooy mutasawifa yi. Lu teel a feeñ la itam moom tasawuf, ndax ci 100 at yu njëkk yi nga xam ne moom la fi, maanaam ginnaaw yonente bi 100 at yu njëkk yi rek ci la feeñ. Sufyaanu Sawri mi nga xam ne faatu na ci atum 161, moom it wax na ne borom al lumma ak al fatawa al xadisiya ak sifatu safwa bu Ibnul Jawzi, téere yooyu yëpp boo demee da nga fekk ñu nett li waxi Sufyaanu Sawri ñu wax ne lawla Abu Hashim as-Suufi ma araftu daqaiq ar-riya. Bu dul ko nag Abu Hashim as-Suufi, ndax ni kooku dafa wane ne ab suufiyanke la, ab suufi la. Kon te kii moom bu muy faatu rek moom Sufyaan ci 161 la faatu ci hijriya. Kon teel naa feeñ, maanaam teel nañoo dëgmal ñoom seen borom, bàyyi adduna si nga xam ne moom la nit ñi doon xëccoo ci jamono yooyu. Gis nañ sax lu gën a jege lool, ku mel ne Alxasanul Basri nga xam ne mu fi jóge ci atum 110 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Gis nañ mu wax ne raaytu suufiyan fi lmataafi fa aataytuhu shay'an fa qaala ma'i arbaatu dawaaniq takfini. Loolu mi ngi ci Lumma bu Tuusi ak Alfatawa Alxadisiya bu Ibnu Xajar Alhaythami. Alxasan Albasri wax ne damaa gis ab suufi, raaytu suufiyan, damaa gis ab suufi ca Kaaba ga fan koy wëre, ma am lu ma ko bëgg a jox, mu ne ma man kat maa ngi ñeenti dawaaniq. Ci gàttal muy mel ni nga ne ñeenti fiftin rek, maa ngi ñeenti fiftin te loolu doy na ma sëkk, amatul leen lu may soxlawaat. Te kii moom Xasan Basri mi wax lii ci 110 la ci gàddaay gi, atu 110, atum 110 ci gàddaay gi ci la génn àdduna moom. Ak ku mel ne am na ku ñuy wax Musaawir al-Warraaq nga xam ne moom atum 150 ci gàddaay gi ci la faatu. Ab waykat la woon dëkk Kuufa, bokk na ci nit ñi net ñi, maanaam gëstukat xadis yi ci ahlu xadis ci la bokk, ndax Muslim, imam Muslim nettali na xadis yu jaar ci moom ak borom sunan yi mooy Abu Daawuda ak Tirmisi ak Nasaa'i ak Ibnu Maaja, ñoom ñëpp nettali nañ ko xadis.
Gis nañ Musaawir Warraq moom yi mu wax ne tasawufa kay yuqaala lahu aminu wa ma yaani tasawufa wal amaana wa lam yurid al ilaha bihi walakin araada bihi tariqa ila al xiyaana. Waykat la woon boo xam ne dafa wax ne kii day tasawuf tasawuf lu ngir bëgg nit ñi ne ku wóor la, ndax boobu tasawuf moom ñi ci ne ñëpp ñu wóor lañ, waaye nee na moom tasawuf ñoru ko, ak wér itam ak wóor ñoru ko, Yàlla it taxu koo jóg, waaye wor moo ko tax a jóg kum doon waxal. Waaye liñ ci amal solo mooy Musaawir moom yi ci atum 150 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci la génn àdduna. Kon njëkk lii ba mu koy wax moom njëkk na loolu moom mu ngoog. Te li wax ji mi ngi ci Faydul Qadir bu Manaawi ak al Aqdul Farid bu Ibnu Abd Rabbi. Kon tasawuf moom naka jekk mi ngi fi. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy lam nekkoon, ginnaaw mu bàyyi koog saxaaba yi, ginnaaw ba saxaaba yi bàyyi koog taabi'oon yi, ñëpp ca maase woon nekk. Nag dafa may jamono yoo xam ni lislaam xeex yi daa bari, adduna dugg si, futuxaat yi bari, am ñu bari ñu dëgmal adduna. Ña desoon nag ca la fa yonente bi bàyyi woon sallallahu alayhi wa sallam, ñooñu la ñuy tudde asuufiya, nga xam ne ñoom xaaji diine yëpp lañ boole. Am ñoo xam nag boolewuñ ci tasawuf, waaye ñeen lenn rek lañ jël ci diine.
إن الذين بايعوا الرسول